People, comme vous l'aimez, c'est sur Sénégal 7 tous les lundis et tous les vendredis, tarkalla machallah, avec la grande équipe, l'équipe de KOBS. Amateur mbégte teewaat fii tey pour votre dernier numéro de la semaine. Xam ngeen ne tey le vendredi et que vendredi mooy dernier numéro bu KOBS ci semaine si, diggante Adji Mass ak Am Lodia ak ki nga xamante ni moom mooy Mayaay Boy Ami Collé. Ñu war a waxtaanee lépp loo xamante ni kaa la moo gën a neex ci internet bi actuellement. Fii la ñu koy tekk waxtaanee ko. Comme d'habitude, elles sont là, prêtes à vous accompagner tey ci guddi gi la, comme ni ñu koy defee pour chaque numéro bu KOBS. Xool kaay fan la toll, ah kaay yi gën a bees, ñu teg ko fii waxtaanee ko diggante l'animatrice de la toute nouvelle génération, Adji Mass la ñu koy woowee, jàkkaarloo ak suma xarit, suma yaay boy di Ami Collé. Neex loolu, sénégalais yi bëgg naa leen, sopp na ma leen. Loolu mooy nuyoo bi nga xamante ne sénégalais yi ñoo ma ko yóbbante, ma dikk jottali leen ko. Adji, noo def?
Maa ngi nii Amba, di la jaajëfal bu wér a wér, béggeeti bu baax a baax, mon très cher, l'animateur du peuple. Maa ngi nii, la Barbie, je suis là.
Tey de Barbie nga laal.
Moo gën a garaaw man kay. Ah kii nag tey Binta génne ma fi borom mooy safar di jaajëfalati Ami Collé, maestro de cœur, maestro de valeur, waaye jaajëfalati ami téléspectateurs yi toog di ñu seetaan à travers Sénégal 7, rawatina nag ci bile moment nga xamante ne fi mu ne game bi dafa yëngu. Daa ko di mois de décembre, jaajëfal surtout waa diaspora bi. Dañ ko bëgg, fonk ñu, di ñu topp saa bu ñuy émission fu ne la waaye di wootee. Bala nga ko xam bis ma joxee sama numéro, je recevoir beaucoup de cadeaux.
Ana waa Dubaï?
Waaw, ah.
Waa
peut-être les fêtes à tout moment.
Mën nga ondi lew.
Mën naa ondi lew.
Waa Dubaï ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax.
Non, man ma kay lu ne ma photo mi ñaanal ma.
Ndeysaan, yaama loolu dafa tax umra ji.
Ma kontaan. Ñaanal na ma.
Ñaanal na la, yàlla yàlla nangu ñaan. Alors merci beaucoup. Kooku mooy Adji Mass bu Sénégal, Adji Mass bu international la. Non, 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 boobu dindi naa ko. Yaay booy, ziar naa la lu bari bari, Ami Collé.
Ah ma doom.
Yaa ngi am jàmm?
Ziar naa la, maa ngi sant yàlla bu baax a baax a baax a baax, di nuyu Adji Mass sama anti stress.
Anti
Nga xam ne bu ma stressé, su ma gisee sama stress day daanu, day wàcc. Waaw kay, di nuyu am téléspectateurs yi ñuy seetaan yëpp, di am mbégte ak contentement saa su nekk di jàkkaarloog yéen, rawatina bés bu yi nga xamante ni moom mooy àjjuma. Ñu ñaanal ñëpp juma mubarak wees na, waaye ñu ñaanal ñëpp bon début de week-end, parce que déjà laal nañ guddi gi. Suñu émission léegi c'est à partir de mardi ak vendredi, ngeen kal ko ci fi nga xamante ni moom mooy chaîne bu baax bi. Macha Allah, nee naa leen lu ñu indiwul rek baaxul. Ñu ngi préparé yu am solo actuellement ci fin décembre bi, incha Allah rabbi di ngeen gis yeneen i level, di ngeen gis yeneen i bagage, rawatina nag ci cas bu bees nga xamante ne naa ko moo poñe kaay ci réew mépp. Cas bu bees a ko poñe. Waaw, dëkk bi yëngu na. Di nuyu yaamaloo lu Borom Dubaay.
Ah, masalla. Ajaratu yaamaloo.
Ajaratu yaamaloo, bu ko kenn waxati yaamaloo, lañ ko wee.
Ajaratu yaamaloo.
Ma nga fële ca Màkka umra ji, macha Allah, di ñaanal suñu bopp ñun ñëpp, yal nañu fa yàlla yóbbu.
Ah, man de pas encore.
Ñaan yàlla.
Âge lay laaj.
Boo ñaan yàlla dem umra ji. Non, non, umra amul âge.
Non, su ma demee ba sippi.
Aj moo metti, mais umra garaawul. Di ñaan suñu borom subhanahu wa taala, yal nañu fa yàlla yóbbu ñun ñëpp ci barke Seydina Muhammad. Mais bu bépp jullit mooy dem foofu nga xamante mooy fa sang ba tëdd, sallallahu alayhi wa sallam, moom la ñëpp bëgg, yal nañu ko yàlla defal ñun ñëpp. Yaamaloo di ko ñaanal bon aj ak ñëpp nekk ñëpp, yàlla defal leen jàmm ak salaam, te ñaan gi yëpp suñu borom nangu ko. Ñaanal nañu ñun ñëpp, bàyyiwul kenn. Du ñuy maam bàyyi borom Dubaay, suñu waa ji.
Borom fondation bu mag bi.
Waaw, borom fondation bu mag bi.
Ah, isabilillah, jàppale néew di doole yi, rawatina mais xam nga lan la déclaré am. Noël au talibé. C'est la musta am ci réew mi.
Am ci réew mi.
Le 20 sa Liberté 6.
Macha Allah.
Li de la déclaré, ñu di ko ñaanal li mu sumb yàlla.
Ah, mais moo baax waay.
Ndax nit a ngi am lu dul jeex di ko denc, waaye maam Baye lu mu am joxe na ko.
Allahumma amiin.
Yal na ko suñu borom bi gën a yokk ba mu yëg ko ci barki yonent bi.
Allahumma amin, allahumma amin. Ami Collé, kontaan nañu bu baax a baax. Nuyoo bi am na solo, ah ni nga koy defee aussi neex na. Aji yooyu sénégalais carrément, ah dañu lay yàkkamti kaaw bees pour xam kaay fu mu toll.
Ah,
ñu xam kaay exactement naka la demee. Alors installez-vous confortablement, ñu waxtaanee ko cas bu bees comme chaque semaine. Xam ngeen ne Sénégal, comme ni ma koy waxee, chaque semaine mu am cas bu bees, amaat na cas bu bees.
Cas yu bees.
Wala cas yu bees.
Cas yu bees.
Mais cas bi gën a bees.
Bu bees tàq.
Xam nga cas yi day am cas bu gën a bees. Am cas bu xaw a bees. Am cas bu beesoon. Mais aji am na cas bu bees.
Walla.
Du boy na ma de. Aji.
Ban la?
Am na cas bu bees.
Ban la?
Waaw, léegi aji ma.
Man kay bu njëkkee kaay ci man nag.
Mais aji ci aji nag, ah ci internet bi nga nekk nag, aji nag.
Man kay fi mu ne.
Comme sénégalais, li xew ci réew mi yëpp xam nga ko, aji.
Xaw ma ko de, ba ne myopie.
Ah, da nga fi am.
Bala ma waa yemale sama place, ma yemaat sama place.
Moo gën ci yow de.
Alors, comme ni ñu ko constaté ci internet bi, donc mu nekk plainte boo xamante ni dafa dox ci diggante Bijou Ngoné, Bijou Ngoné bi nga xamante ni bu 2STV, borom confrontation, ak ki nga xamante ni moom mooy Mbathio Ndiaye.
Sama doom.
Mu nekk plainte boo xamante ni dégg nañu benn version, muy version bu Mbathio bi nga xamante ni àdduna via site bi di Diaspora 221, donc expliquer li nga xamante ni moom mooy problème bi dox ci diggante moom ak Bijou. Donc ba expliquer affaire bi nu mu demee ci histoire u 2 millions boo xamante ni ci location logistique la.
2 millions wala 1 million?
C'est dire 2 millions la, mu jox ko avance 1 million par chèque. Donc pour que li nga xamante ni moom mooy événement boobu mu doon def vente privée, kii di Bijou Ngoné defal ko logistique. Donc loolu mooy version bi nga xamante ni moom la ñu dégg. Mu ne kii di Bijou Ngoné mujj ko defal loolu le ndax délai bi ñu waxante woon, kii di Bijou respecté wu ko, ba finalement mu daal di wut keneen ku ko defal. Donc di réclamer à ce que naka Bijou delloo 1 million am. Mu ne Bijou delloowu ko 1 million am, daf ne ko 500 000 laa koy delloo, ndax beneen 500 000 ba invité woon na ko confrontation, te loolu la communication la, maanaam publicité. Donc loolu la mu nekk coow li nga xamante ne en tout cas dox na ci diggante. Mu nekk nag lu indi polémique bu bari ci internet bi d'après li nga xamante ne ñoom ñaar seen diggante. Donc man ci histoire bi jot naa ci xam lu bari. Ñu ngi wax que ni kii di Bijou Ngoné ak comment il s'appelle encore, Mbathio, ñoom ñaar seen diggante yàgg na, dëkk na kër Bijou Ngoné, lu nekk ñoo ngi koy dégg diggante démb ak tey ci internet bi. Donc loolu la laa bëgg ñu waxtaanee ko tey ci premier point bu Kaaw Bees. Ma dooree ko ak ma yaay boy Ami Collé. Donc suivre nga affaire bi. D'abord une première question: qu'est-ce que ça te fait tey boo déggee coow 2 millions wala 1 million par chèque ci diggante Bijou ak ki nga xamante ni moom mooy Mbathio, ba mbir ma yeggee ji yoon, ay plainte am ci, qu'est-ce que ça te fait?
Non, man ça me fait mal, ça me fait trop mal, parce que je me suis dit que ni nit du ma wax sax ci seen cas ñoom ñaar, mais ma nuyu Bijou Ngoné de passage, di sama sœur, di nit koo xam ne nee naa ko référence la. Man du ma wax tey diw baax na, suba ma ne bon na, dama koo rus. Rawatina koo xam ni mënu ne tey baax na, suba nga ne bon na, ndax Bijou mbaax rek la ñëpp xam ci moom.
Ah oui.
Di nit jigéen ju jàmbaare nag, macha Allah, jigéen ñëpp ay jàmbaar lañu. Waaye tey bu ñu neexee citer ay quelques jigéen yoo xam ne sañ nañ taxaw ne ay jàmbaar lañu. Jàmbaar googu dama koy commencé ci sama bopp man mi toog, commencé ko ci Adji Mass mi toog, parce que li ñuy doon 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 ay jigéen, lépp lu ñu mën rek ci àdduna ñu koy def pour daan suñu doole, pour bañ a tàllal suñu loxo bii.
Dëgg la.
Di ko dëkkee tàllal loxo sax léeg-léeg mënta ñàkk, mais maanaam dëkkee gi mooy li bon. Et alors histoire bi, man bi ma ko déggee, touché na ma d'autant plus que bi ma déggee ñu ne hébergement ci biir kër nit ki am na ci pendant 3 mois. Mu nekk loo xamante ne ni nit daal en tout cas dafay am kóllëre. Parce que man yenn xaalis yi jaralu ma mukk ci àdduna yóbbu sama nit man police. Rawatina benn somme boo xamante ne nii somme bi taxul sax, taxul bari, waaye bi taxul sax ñu di ko wax.
1 million.
1 million, du ma ne lu bari la. Waaye en tout cas diggante doomu aadama moo ëpp 1 million. Kóllëre moo ëpp 1 million. Ngor moo ëpp 1 million. Fàttaliku démb moo ëpp 1 million. Mais dommage que tey, waxoon naa ko, dama koy waxaat, ñu bari dañuy fàtte démb. Te fàtte fàttelu moo am, mais fàtte amu fi. parce que kenn Fàttewul.
Fàtte xaju fi.
Diir bi dafa gàtt.
Dof dof lu moo am.
Gis nga ñun fi ñu juddoo ak fi ñuy génnee àdduna, mar di tay yal na yéex. Fàtte xaju fi.
Dëgg la.
Mais dañuy dof dof lu ñun.
Lu la waaye defal ci lu baax.
War nga ko mën a xoolaat.
Rendre la monnaie.
Il faut rendre la monnaie à César. Et dommage que léegi nee naa lu baax sax boo koy defati, bu ko defati ngir jëmmi doomi aadama, def ko te suñu borom rek tax. Parce que ñiy fay lu baax jamono ji nekk bareetul. Fii am na ci doomu aadama yoo xam ne ci ku ñu jaarul amul. Waaye ca ñañ jaar ñëpp tey buñ dajee woon ak yow ci mbedd dañu mel ne ku lu mës ta xam ci àdduna. Man ñi jaar ci man, ci sama kër yaay man, barki salaatul fatiha may wàcc sama lal ba tey di jox nit mu tëdd, xaw ma nu mu toll. Waaye bu jamono doxee ba ñoom ñu gis ni seen situation évolué wu na, yow ma leen doon may loxo nii di leen ko tendre pour ñu jóg, yow la ñuy jëkk a falax.
Danañ njëkk a def noonu.
Dañuy mel ni ku la mësul xam ci àdduna.
Looloo am ci réew mi.
Looloo am ci réew mi ñu nekk ni, rawatina ci milieu showbiz bi ñu nekk. Gis nga showbiz, koo ci jàppale, jàppale ko te Yàlla tax. Ndax koo ci jàppalewul te Yàlla tax, perte nga ko. Ndax bu dee jëfante sa digganteeg doomu aadama kese nii, nga damay jëfal diw mi kat te sama digganteeg moom, mook zéro ñoo yem, parce que doo ci am mukk de retour lu la neex. Diw moom day mel ne bu la rombee ci mbedd ku la musul xam. Day dem ba toll ci sa liggéey yow moo lay permettre sax nga ne damaa soxla numéro Adji Mass. Adji Mass ne lu tax ngeen di jox diw mi sama numéro, te diw ma nga ne lu tax jox ko sa numéro, ci yow la jaar.
Dëgg la.
Tey.
Yow amaana yow doyee wookul te ne tarafatal ay nii. Xam nga loo koy doyee ci sa cadre liggéey bii? Nga xam liggéey bi mooy tax nga woo ko bëggut a woo. Liggéey bi mooy tax nga woo nit mu di la jànni. Liggéey bi mooy tax nga woo nit, nit ko toog ni diw def maa woo. Mais bu dul liggéey bii, man Ami Collé Mbaye na ma maa woo ku Yàlla sàkk ci kaw suuf, barke salaatul fatiha. Mais nag sa liggéey mooy tax nga soxla diw, amoo numéro bi, nga jaare ko ci Adji Mass. Nit ki daan ne Adji Mass du tax ko jox diw sama numéro. Diw mi ngay ñàkk a bañ a jox sa numéro, ci kaw lalam la la daan teg, ngay añ di reer di ndékki. Ndayam ji ko sukk ju di la jox nga lekk, di la jox nga naan.
Nga am rek beew wala nga am tur rek beew.
Li gën a garaaw mooy da nga leen di dimbali, may leen loxo. Li gën a garaaw, man sama yaay, yal na ko Yàlla yërëm ak bépp mbooloo mu jullit, amul artiste yu bari yu jaarul ci sama loxo yaay man. Te tey ba mu génnee àdduna, ñi ci néew nañu ma ci woone ma sigil ndigaale. Ma bàyyi ci ñu bari tamit nag. Man sama yaay tax na bàyyi naa ñu bari Ci samay nit ci biir milieu showbiz.
Ah, loolu fulla. Ci fulla la bokk.
Ñi ko ci reconnaître, reconnaissance ci ay ñett ñeent lay doon. Li ko waral mooy jamono boobu dañ daan neex, muy neex, ñu ñëw sa kër, ngay jox ñu lekk, di jox ñu naan. Lu baax sa kenn du ko di wax, di ko wax à la télé parce que baaxul.
Kenn du ko def ko, dëgg la.
Mais ñoom ñu lay pousser à ce que nga wax ko. Mais tey lii Bijou jànkonteel ci jafe-jafe bii nga xam ne am na ko, ah, ñi ko fi jànkonteel kenn xamul nu mu toll. Mais c'est juste que wax moo baaxul, te wax balu fital la, boo xasee ba génn dara mënatu koo téye. Mais en tout cas showbiz bii ñu nekk nii Salte na.
Salte na. Comme ni ko sama Wallaay léegi
Showbiz bi ñu nekk nii àndandoowu caga la.
C'est vrai.
Ku ne ku amul ku ci yorul jikko caga.
Ñëppay soppeeku.
Jikko caga taxut a doon caga de. Mën nga yor jikko caga te doo doon caga.
Dëgg la.
Parce que dañuy soppeeku.
Ondulé wu.
Dañuy ondulé wu. Ni ñuy solee tubéy léegi ni tubéy ja tilim, ñu jël ko sànni ka. Noonu la ñuy jëlee seen nit, jël ko utiliser seen nit ba seen nit ka neex, ñu jël ko ne ko jël sànni.
Très bien, mais pour revenir ci fait yi, ci ni ñu ko yëgee, aji, bu fekkee que ni nit ki dafa fay aussi xaalisam pour que nga defal ko benn service, service bi mooy dama soxla logistique, dama soxla nga ñëw installer ma jour sàngam, ñu waxante ba d'accord ci heure, il s'est trouvé que ni am na lu xew ci diggante bi ba heure bi ñu waxante woon mënuma ko respecter. Je parle pas de relation bi ñu am ñoom ñaar, au-delà de cette relation là. Tey aussi ci histoire bi buñ ci yamee tey, bu fekkee tooñ dafa am, parce que dégg naa Sénégalais yi non, kii moo tooñ, kee tooñul, mais bu ñu xoolee dans le cadre professionnel, est-ce que aussi mënuñ jàpp ni kii di Mbathio tamit elle est dans ses droits? Maanaam su ma waxee loolu mooy que ni dama fay pour que ñu defaral ma service bi, defal ma ko heure sàngam. Bu dee ki ma fay xaalis, heure bi ñu waxante woon parewul pour def ko, ma wut keneen ni ko delloo ma léegi sama xaalis, defalatoo ma, mais damay wut keneen ku ma defaral. Est-ce que tamit foofu bu ñu ñamee ci loolu kese kese kese, sans xool diggante, sans xool kóllëre ni quoi que ce soit, est-ce que tamit ci côté boobu elle n'est pas dans ses droits, Adji?
Ah, man moom, quel que soit alpha rek, nee naa ko damay nuyu ki nga xamante ni moo di Bijou Ngoné, di ko masawu, ndax sama doom la, man ak yaayam ñoo bokk papa. Te nee naa ko loo faxas mod rek da cee taxul. Ki nga xam ne nag moom moo di man, boo gisee man dama xaw a ragal, parce que fi mu ne dañu jël phénomène bés boo xamante ni dañoo tàmm jël gor yàqu te teguñu ko fenn. Ni ko sama maam waxee léegi, moom ñoo nekkoon léegi sama kër sa day def anniversaire, fa laa jógee ñëw fii léegi. Dañuy tiim gor goo xamante ni dalay leer ni kii gor pire la, li ñu def biri boo doolu ko gën a métti, la preuve en est que ñuy tiim gor sax di ko yàq. Te boo waxee Sénégal dafa naqaree wax, dañ lay jàpp yóbbu la police comme benn genre géej gi mel ni dëkk bi ñu nekk. Defe naa ni yow moom foog ni sa papa moom police ma la sa yaay. Am na leen lu nga xamante ne nag benn parti. Man dama reconnaissante, ndax loo ma defal nee naa ko allah kulli ali, même boo demee balal sama mbokk, xam nga ni du ma mës a far ci sa wet. Waaye ki nga xamante ni moo di Mbathio mës na ma nu mu tërti
Servir wala.
Servir li nga xamante ni moo di benn affaire. Ndax nekkoon naa ko ci situation dëgg rek lay wax, barke Cheikh Abdoul Karim, donte ka tey xam na ni sax du dégg jàmm. Li mu di bañ a déggee jàmm nag mooy géwél moom ñun ñëpp ñoo bokk ndey ak baay, bu koo ci laal laal nga ñëpp. Ndax nekkoon naa fi ay guddi yoo xamante ne nit taxaw yóbbu ma fi police. Bi mu ko defee keroog boobu, wóor na Cheikh Abdoul Karim, du nelaw, du lekk, du naan, du ne ci jàmm, du ne ci salaam. Boo xoolee daanaka période boobu noonu, chaque jour ñoo doon nekk ba nit ñi naan ba ñenn ñi nga xamante ni sax xam nañ ko bu baax. Di ma wax ni moom nii la ko Yàlla bindee. Dafa jaar ci situation ba boo amee situation du lekk, du naan, du ne ci jàmm, parce que day taxaw toujours bëgg la taxaw comme support la. Di defaloon na ma ko, ma ko ciy remercier. Mais dafa am leen lu nga xamante ni dafa mën a ñàkk. Ndax li tax ma mën a ñàkk mooy am na leen lu nga xamante ne nit da ngay fàttaliku li nga xamante ni moom moo di démb. Li Ami Collé wax léegi moom moo ci nekk. Xam nga lan moo fi nekk? Dof dof ak tay taylu. Waaye fàtte mënut a nekk. Alzheimer naaxoo jëloo âge. Yow ngeen nekk doo départ ba mu nekk la, yow nee nga da nga fàtte. Fu mu am? Amul fenn. Te am na leen lu nga xamante ni Bijou nee naa ko boo moom Mbathio du n'importe qui comme ni nga koy waxee. Waaye Bijou aussi Du n'importe quoi bay dégg n'importe qui.
Ñaari kuy lañu daal.
Waaw, parce que xam na moo tax Bijou li mu def lii la société la. Bijou dafa yor ay nit di leen fay. Gis nga ni ko Aziz, ni ko ki nga xamante ne moo di El Hadj Ndiaye embauché. Bijou noonu la defee li nga xamante ne moo di staffam, embauché nit ñi taxaw di leen di fay.
Dafa yor
Ak ay rakkam.
Ak ay agence.
événementiel,
Barki Sëriñ Touba.
Yaa ngi dégg?
agence événementielle la yor.
Ëlbatiku ci loolu gisatoo xale buy taxawaalu. Waxtaan dëgg ca la, ñun boo xoolee ay kuy lañ woon yoo xamante ne ñoo bokk mbalta, mënuñu bokk ndey, mënuñu bokk bàyyi, mënuñu nekk ci jàmm. Fu nu mës a dajee kii nu muy doon tumba ak rumba lay doon. Mu ñëw taxaw joxonte ñu li nga xamante ni moom moo di loxo, ñu bokk ndey bokk bàyyi, même buñ ko bokkul jàmm am na quand même. Yaa ngi dégg? Jël ay dof comme ni ma ko mën a waxee ak ñoo xamante ni kenn considéré, waxtaan dëgg ci la, parce que xoolal ma Ouzin Keita añam police boo waxee ñun ñoom ay dof lañ.
Mooy seen ko toogu ba.
Yaa ngi dégg? Mu jël ñooñu, imaginel, raxas leen, téye leen te na def nank, parce que nee naa ko Bijou, mbaa xam nga ne Bijou Ngoné kuy bandi ci réew mi moom ngay jàppale. Nekk force tranquille. Yaa ngi dégg? Ak doon ki mu doon. Yaa ngi dégg? Prouvé li mu prouvé moo ko tax a doon ki mu doon. Du seer de, du seer, du ngàkk. Gis nga lii, bu ko neexoon fi mu toog la koy, bu ko neexoon wax ji du jóg ci kaw. Nan def nank. Des fois da ngay bàyyi nit ku di nelaw nelaw wala di toog toogam, bu ko yëngal s'il vous plaît. Dafa am leen loo nga xamante ne kenn rafetlu ko, ndax bu tayee yow ak kii, bu subaa yow ak kii, te man mii sax damay ragal, man damay dem ragal ma yóbbu ma police, parce que ñëpp a ragal tamit.
Mais Ami Collé ay ak xoolal aji aji bi ñu déggee version bu Mbathio, li mu wax ni moom moo ko metti mooy daf ko doon woo mais mënu ko jot.
Non, du dara, mais kama ko wax police rek. Man dama ragal police. Mais aussi Mais nan la waxee ak moom?
Nee na bu ko woowee dañ ko bloqué. Mais finalement moom nee na nekkul moom moo doon déggante ak Bijou, mais ñeneen ñi nga xamante ni moom assistant yi ñoo doon déggante ak Bijou.
Assistant yi
Moom xëy na mu ne loolu moom moo ko metti.
dafa mën a ñàkk am, quel que soit alpha, dafa mën ñàkk Ami Collé.
Donc mais question bi nga wax léegi aussi c'est important.
Waaw, mais
Qu'est-ce qui s'est passé? Parce que xëy na aussi nit dina toll foo xamante ni wax ji nga wax ko doo du ko neex mu bloqué la wala, mais certainement am na loo xamante ni loolu moo xew.
Aha, ba nit taxaw bloqué la.
Parce que tey somme bi tey bu ñu ci taxawee, pour man si nekkul loo xamante ni tey war na mën a yegg foofu quoi.
non, vraiment ay miettes la, wax dëgg yàlla, non.
Parce que Bijou Ngoné moom ak 1 million.
Non, moom ak gis nga am affaire bi dafa toll foo xamante ni nii tey boo xoolee la preuve en est que digganteem ak kii ba pare, xam nga lu gën a bon, li ma gën a bañ, dañ lay def lu rëy taxaw, bu ñu bëggee taxaw digoo laala dugal la. Xoola le cas de Dabay baar barki demoo Njaay moom moo ci mujj. Xoola tey jii ak keneen ak keneen. Xoola tey jii moom moo xam te ni moom di Bijou Ngoné dafa mën a ñàkk. Parce que yow nga yor sa événementiel, ne nga publicité yow yaa koy def, c'est vrai. Yow nga ñëw taxaw ne nga yow da nga dem confrontation pour sa promotion, mais attends, nit ki bu taxaw di wax di contradire sa bopp.
Waaw, c'est vrai que boo déggee problème bi tamit da ngay xam ni au fond tey bu fekkee que ni moom dafa réclamer 1 million pour ñu delloo ko ko mu ne Bijou.
Fii kenn musu fi nekk ci télé te dooroo. Des fois sax dañuy am ay invité, yaa ma gën dina man damay xar natt bi.
Mais aji xaaral, aji xaaral, est-ce que foofu aussi tamit officiellement communication la bu mu fay la publicité à 500 000 francs, tey bu joxewoon na 1 million 500 000 la ñu koy delloo?
Waaw, dama yëngu nag. Waaw,
Parce que ba léegi ci wax bi dama dégg mu ne kii di doom bu El Hadj Ndiaye bi nekk 2S moom dafa woote foofu kii di Mbathio pour laaj ndax dañ fa fay publicité.
connaissance la am de. Man de yàlla buñ ma yóbbu police rek laay ñaan.
Kooku ni ko fayuñu fi publicité, xaaral kon maa ngi woo diw pour mu delloo la sa xaalis.
Sala publicité par rapport ak événementiel bi.
Par rapport ak mooy invitation bi ñu ko invité woon confrontation.
Non, moom nee na gëj na confrontation.
Dem na fa nag ci événement bi muy
Dem na fi
Ah, ci événement bi def na fa.
waajal kii bi, mooy jour bi ñuy invité waa kii nawle yi, moom invité waale nañ ko jour boobu noonu, donc pour que mu mën a waxaale ci événement bi.
Ok, macha Allah, ok, ci événement bi.
Donc loolu aussi dégg nañ ko, mais moom nee na contrat wala facture bi nga xamante ni moom la ko Bijou envoyé boobu amul li nga xamante ni moom mooy communication. Ci biir ba léegi ci commune ci waxtaan bi moom ak Babacar, Babacar envoyé ko facture boobu mu ne moom mu ngi koy doog a gis. Donc pour dire que ni réeroo am na quelque part. Moo tax aussi tamit bu fekkee mën nañu am aussi version bi nga xamante ni moom mooy bu Bijou Ngoné aussi tamit dina baax pour que affaire bi gën a leer.
Réeroo am na quelque part, effectivement. Réeroo am na quelque part, mais may nuyu Babacar Diaspora, ma di ko nuyu de passage, c'est un frère boo xamante ni bi ñu commencé liggéey, ça fait des années.
ni ku baax la.
Moom Babacar Diaspora di nit ku baax, di koo xam ne tout le temps danaa Ami Collé c'est ma sœur. C'est ma sœur boobu dara mënu ko dindi ci kaw suuf. Waaye su dee te ne nii sax dafa fay, dañoo fay li nga xam moom mooy publicité 500 000. Am nit bu ngeen bokkee yëf di ko def, ngeen am fenn foo xam da ngeen faa jaar. Jafe-jafe bu amee balaa police di ci am yoon, dafa am foo xamante mooy moo war a jiitu muy waxtaan.
Na waxtaan am. Ñi bokk teen ñooy la ko soo ay gocc.
Gis nga àdduna, ñi bokku teen rek ñoo tax, rawatina nit koo xam ne xam nga fi mu dëkk, xam nga dëkkuwaayam, xam nga fi mu dëkk.
Ah oui,
Alors dafa am situation ni muy demee, bala nga ci indi lu ñaaw da nga koy rafetal ba noppi. Ganu ganu du ñëpp ñoo mën a pardonner benn xaalis bi. Man de mën naa ko, ça me fait ni chaud ni froid. Man yenn somu xaalis yi du ma booleeg sama nit ci kaw suuf.
Du tax nga yóbbu nit police.
si boole wax danaa vidéo fi léegi
Barke Seydina Muhammad, du ma ko def.
ba xam ne dama yóbbu nungu siin.
Xam naa code bi.
Du la yóbbu, du la yóbbu fenn.
Du ma la yóbbu, sama xol mayu ma ko. Porté naa nit plainte, nit war maa jaay oto, jël sama xaalis lekk ko, ma porté ko plainte ba ñu war a dem police jëli ko, ma yoot ndànk ci su woo ko ne ko dawal.
Yaa am xol.
Te yaa ko porté plainte.
Te maa ko porté plainte, porté ko plainte ba ñu ko jël yóbbu ji ko. Mënatuma ko supporter fi ma tëdd sama kaw lal, ma jékki-jékki rek di karaake di jooy ndax jëli bi ñu ko war a jëli rek. Ma woo ko téléphone ne ko allo diw, mu ne ma ne ko ñu ngi lay jël si de, police ngi doon di la jël si te maa war a ànd ñoom ñëw jël si la.
yërmande bi
Bu dee yaa ngi sa place, fa laa leen war a indi, dawal.
Da ngay seet lii.
Mu ne man nga ne ma ne ko ñu ngi lay jël te sa place laa ñëw te sama xaalis laa ko jox fu mu jëndee oto ma lekk xaalis ba.
Ndeysaan.
Mais dafa mujj nekk ndeysaan nekk sama xarit parce que aw ma xol boobu, man aw ma xolu tëj lu doomu aadama parce que sama conscience du tranquille.
Mais yenn saa nit dina yóbbu police nit, mais pas Mais
pour xëbal la.
Pour xëbal mën na nekk parce que
wala aussi pour jot ci xaalisam, parce que réellement dafa bëgg a jot ci xaalisam. Loolu tamit mën na nekk.
Loolu tam mën naa nekk. Mais lu ci mën ci am rek mooy am yenn somu xaalis yi jarta yóbbu sa nawle, parce que yenn somu xaalis yi fii lay des. Alal ji ñoo koy liggéey, liggéeyuñu. Alal ji ñoo ko moom, moomuñu. Alal këyit bu ñu valoriser la rek, muy faj suñuy soxla, suñu borom bi diñu ci dimbali. Ñu ñaan Yàlla suñu borom bi yokkuñu ci ba ñu yëg ko. Waaye Yàlla bu ñu alal boole kenn ci kaw suuf, rawatina suñu nit boo xam ne bu doon benn fan sax sekk nañu ak moom teraanga wala sekk nañu ak moom lu baax. Man dama jàpp ne balaa jafe-jafe police di am, police mooy dernière chose, dernière option.
Ah oui.
Police la. Balaa police di am, am na ñoo xam ne tey Bijou lu mu dëgër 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 ak lu mu dëgër bopp dëgër bopp dëgër bopp, jox ma sama xaalis ak du ma la ko jox, lii laa lay jox, du ma la jox lii.
Ah oui.
Am na ñoo xam ne tey boo leen woo woon taaj Bijou mu yëkkati 1 million ba jox la. Te du egg fi nga xam ne moom mooy police.
Mooy yow lu ko raw. Lu ko raw.
Te je crois que ne loolu moom moo waroon a nekk première option bi. Xaw ma nag ba xam jaar nañ foofu wala jaaruñu foofu, parce que foofu dugguñu ci débat bi. Mais en tout cas man jàpp naa ni police bi moom waroon a nekk dernière option.
Dëgg la.
Ndax ku nekk am nga sañ-sañu am lu la naqari yóbbu sa nit, mais ka nga yóbbu bu mu nekk nit koo xam ne am na fu mu jaar ci àdduna foo xam lu baax la.
Dama ne misaal bi Dëgg la, te misaal bi war naa bañ a sori.
lu baax moo ëpp solo foofu xaalis.
Xam nga leen koy wan. Suñu togg yi bañ koy def nan la woon? Ku jël première mooy am 500 000, ku jël trois dernières yi am ku ne 250 000. Bii su ma yaram tàngee dëgg, ñu jël avant ndaare ke trois ndaara yi, ku ne 500 000 la, ñeneen ñi ku ne 1 million.
Billaahi.
Mais xam nga nit ñi dañuy jàpp ndaanaan Ndaanaan bëgg ko suul.
lu dul jeex.
Am na koo xam ne sama waa ji nee na ma waaye luy loolu, kooku boo ko fekkee di ko bàyyi ay millions la lay takkal. Xam nga million ba la ko tàmmee takkal dem ba joxatuñ la da ngay nopp ay man daal du ma wax police laay bañ, mais de toute façon
Xaaral ma commencé ba sama xeetu commandant yi parce que daal
Man daal ñoxor directeur police maa ngi koy gërëm, ndax dëkk bi boo duggee ci kaw koo xam ne dafa gaaw a yóbbuwaate police bañ ne ko demi émission laa ko waxal lan ma defoon, bu may yóbboo rek dina ma toog, ndax man ku ma yóbbu police dama lay bay.
Sénégalais ñoo ñoo
Na man toogaay ba laa buggul, mais na bàyyi yóbbuwaate police, lii mooy dëgg. Te ko ko wax ñu xëy tamit jël si ma te fii laa dëkk. Xam nga dafa metti, dafa metti. Ku wax ñu yóbbu la police.
Xam nga Sénégal tamit Dañu xamul loolu quoi, moo tax.
Kii ñi me police.
Et puis bu ñu ko gisee ci diggante ñaar ñoo xamante ni.
Bu demee ni ma la wax, man leen lii da laa waxoon te avertir naa ni dama ko ragal, comme indi nañ ma fi baal leen dama fa yóbbu di safu ko de. Barke Rasulullah, li ma ko gërëm yëpp ci suba commencement bi fàtte na ko te daka def, mais man sax man miin naa dem, waaye toogaay ba rek laa bañ.
Oh.
Waaw, nga ne ko dama doon awslu àq rek doon ci wax.
Dama ci doon wasu àq de di ko conseillé.
Doon ci tey dox.
Ndax biisu tukulóor ku doon njéeme borom jigéen ñi nan waxante te Yàlla tax mat yaay ma bokk bàyyi boo laalee sama famille damay yëngu te biisu namul 500 000 ba di ko amel kenn. Damay kaf di waxaale sama soxla ba wax la ma bëgg a wax, di ko raay di ko pikiir, mais ñi me woo dem ci bii bi ndax police gën ma bëgg a jëmee lay bañ ma nit, ndax amuma ñu ma mën a assister kama doon dimbali ci ay avocat, Yàlla jël na ko, maa ngi toog ci loxo Yàlla, duma def délit, mais na may nit ñi jàmm. Ku ñu waxal mu yóbbu la police, na may nit ñi jàmm. Danoo sonn ci police tamit, yóbbu da bàyyi police, yóbbu ku ne police, ku wax mu yóbbu la police.
Dégg naa am zozo tamit.
Kooku jeeg la, kooku dóor na ba na bayir paasa bi.
Coow li dégg naa ñu bari dugg nañ ci. Diggante Mbathio la ak Bijou Ngoné, mais man tey gis naa ñu bari.
Xam nga biisu dafa téye gem bi, wax naa la dafa bokk ci dëkk bi.
Ñi ci dugg bari na.
Mooy yaayu bandi yi ak kooba ji. Xam nga fi mu nekk nii bu ma yëngoo maam Ndiaye sama yëngu, keneen ak keneen yëngu, dëkk bi dina mel ni suul ak bajak. Kon na arrêté gindi plainte bi te ñu pare fekk 500 000 ñëpp am jàmm. Man nag ba tey damay joué parce que ah ku ma yóbbu tamit lay bañ. Ni ngi may gis nii mun naa ba mais ku yóbbu waate police.
Non, yow griotte nga fi mu toll nii, yow rôle.
Ku yóbbu waaw yoru très bien, yow xam nga affaire bi ni ma ko mën a gérer kenn du ma tëj.
rôle Voilà, jàmm ak salaam.
Mais dafa sonal nit ñi. Yóbbu waate police rek.
En tout cas.
Non, Adji Mass du nit.
Bon, j'espère que comme ni nga ko waxee
Man sax dof la ma jàppee, du ma wax dara, danaan ma garaawul. Ndax yow wér.
J'espère que Lu ci mënti doon, ah yaay, man su ma amee daal benn affaire boo xamante ne ci affaire bi nii, ah, ci cas bi mën naa ko ci retenir, mooy affaire de prestation ki contrat. Parce que aussi nit tey loo leen ti mënti jëflante tey xaalis, parce que c'est vrai que ni nga ko waxee, xaalis dafa sax ci xol. Am na ñoo xamante ne yow tey 1 million mën na bañ a nekk dara ci yow. Am na ñoo xamante ne 100 000 francs tey dara la ci ñoom.
Wallaay ndeysaan. Ah, man am dara la ci man.
Parce que aussi ku ci nekk tamit ni nga ko amee tamit yow yaa ko xam.
Am ak noo ko am ak noo ko mënti amee.
Xëy na loolu ma.
Sama 100 francs réer damay hospitalisé.
Ak noo ko mënti amee, ah, xaalis xaalis la rek. Noo ko mënti amee, liggéey lay doon wala ñu may la ko wala je sais pas. Mais xaalis moom xaalis rek, xaalis ku ne xam na ni fii la nekk, ci xol la nekk, mais da nga ci ànd ak ngor. Ku ne xaalis neexul, waxoo dëgg, ñun ñëpp a ko bëgg, amul Jean amul Paul. Mais maanaam dafa toll, dafa war a mën a toll fu muy jaralee doomu aadama muy yàq digganteem ak nitam.
Du may de.
Tey 100 000 francs am na ñoo xam boo leen ko joxoon jël, ni ma toog ba ma joxee 100 000 francs damay jël, ba ma joxee 1 million damay jël, ba ma joxee 3 millions damay jël, ba ma joxee 4 millions damay jël, loo ma jox damay jël. Mais maanaam jaralu ma ma yàq sama digganteeg sama nit.
Mais avant ñuy yegg foofu laa doon waxee mooy que tey dama la fay pour nga defal ma benn service.
Waaw.
Ñu waxante lu leer nañ.
Sëñ Badara dañuy invité.
Maanaam jour sangam, jour sangam li ma la fay vendredi par exemple nga may defal service bi à 15 heures.
Ku ko neex.
Loolu la ñu waxante, ma fay la. Bu fekkee que ne li ñu waxante, man ak yow, damay joxe benn exemple. Li ñu waxante am na changement, genre que mënatuloo respecter engagement boobu noonu. Man boo ma expliquer ci sama compréhension su ma ko mënee, ok. Mais bu fekkee tamit mënuma ko, li ñu waxante woon ba tax ma fay la, mënuma def loolu, mais aussi war nañ ko xoolaat. Am naa ci droit. Bu fekkee mënuloo ma defal, man la non, kon xaalis bi ma la joxoon delloo ma ko.
Delloo ma ko, effectivement.
Am naa ci aussi droit.
Effectivement.
Parce que aussi affaire de liggéey la. Nekkatuñu ci cadre amical ni quoi que ce soit, cadre liggéey la. Côté boobu rek laay waxee.
Bah oui, mais côté boobu fa la ñëpp waxee. Maanaam mais xam nga kenn xamul lañ waxante ba tax bloquante beeg leneen ak leneen li am ci.
Effectivement.
Comprendre nga, parce que foofu tey kenn ku ci nekk, bu dee man la, bu dee Adji Mass ak kum ci mënti doon. Tey bu ma jotee woon ak Adji Mass may defar sama bopp. Te benn lay pàq la. Te benn wax rek lañ déggagul pour le moment. Ba jusqu'à présent Bijou Ngoné kenn déggagul mu wax. Donc dañuy néggandiku déglu moom tamit version ki nga xam ne moom muy Bijou. Foofu la jugement di neexee.
Mais ci beneen côté, gis nga man mi aji bi may ngénte man, est-ce que xam nga ni waa ji ma fayoon pour mu defaral ma bâche ak décoration ak waaj ne na ma avant timis dinaa ñëw, est-ce que xam nga ban heure la ko la installé affaire bi? Biñ ne suba la ngénte li ba 4 heures du matin, 5 heures du matin, waajaa ngi installé te installation bi pareegul ba bi ñu xëyee war a tudd ba 9 heures ci suba.
Sénégalais moom respecté wul heure. Mais am lo
Installé wul.
ouvrier.
Installé non pare na, mais décoration bi moo desoon. Pour dire que ne aussi affaire yu mel nii tamit, voilà, yooyu tamit.
Dëgg la. Bokkul ak kii. Kii dafa am équipe dynamique.
Non, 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 waxuma ci cas bi, mais je parle au-delà de ça, de manière générale aussi, parce que lu ni mel aussi dañ koy yàgg di dégg Sénégal.
De manière générale quoi.
Maanaam damay jox fay xaalis pour que ñu defaral ma benn service X, mais service boobu la des fois mun naa ci bañ a am lu ma neex, parce que man dund naa expérience bi, terewul fay naa sama xaalis, mais li ma bëggoon amuma ko. Déjà délai bi respecté wuñu ko. Waaye aussi ba mu ñëwee li mu doon defar daf ko parax paraxee ba nga xamante ni na mu ko waroon defaree sax baaxul. Donc loolu aussi c'est une réalité.
Beneen affaire a ngi noonu.
Waaw, loolu moom dafa bëri ci ouvrier yi vraiment.
Ça il faut le dire.
Waaw, mais bokkul nag ak ça fait diamétralement opposé ak tukulóor ku doon jëmee borom jigéen ñi, parce que elle a une équipe dynamique vraiment. Mais tamit vraiment waxuma ci Bijou de, Bada nee na Bijou Ngoné da ko dékk xaalis bi te moom nee na moom du remboursé. Nee na moom bu ko joxee Bada nañu waroon invité, boo déggee yu neex yi ma ci laay fa dama doon jooy. Bada dina delluwaat, waaye man it est-ce que duma ko wéete, dama ragal de. C'est que ku yóbbuwaate police moo neexul wax ay waxam.
Sëñ Bada ne ma dóorkat la, xam nga ko toog di moom dóorkat.
Nee na moom nee na ku ma dégg sa xaalis dama koy lekk.
Loolu lu ci waay man.
En tout cas daal am kan yemale fii tourner page kii di yóbbuwaate police, man bëgguma dem ndax li ma dëgmal dafa am solo, dama ne ci yoon, bëgguma ku ma carte fii lañ ma yóbbu police moo ma dimbali te dafa am connaissance nag. Su ma dalul ca Rëbës moo tax de xama fee damay tey ci ay mbiram rek link la am, dama ko ragal.
Yàlla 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 def jàmm.
J'ai peur. Ah, nan ko changé page bi, tourné leen page bi, dama ko ragal, dama ko ragal.
Non, du ñu demaat feneen kay, fi la ñuy taxaw ba lundi, parce que malheureusement on avait que 20
Incha allah.
Non, kon tuuti viens décrocher mon micro parce que su ma tàngee damay wax xel mu yóbbu ma.
à 25 Lan la? Non, bul tàgg, wàññee ko fii.
Alors ko li ma wax dama ko xam.
Malheureusement fi la ñu koy yemale, di ñaan yàlla rek yàlla def jàmm ci diggante boobule, parce que dafa am lu bari loo xamante ne
Yemale nañ ko fi. Amin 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 waay.
Te mu bàyyi yóbbuwaate police.
sénégalais yi Sénégal dafa am lu bari loo xamante ne sénégalais yi dañu ko seede aussi, muy loo xamante ni kóllëre la dox na seen diggante, parce que on se rappelle Mbathio ci li nga xamante ne bi muy xew xew na, kii di Bijou Ngoné invité na ko confrontation. Je pense que mu nekkoon sa première sortie médiatique après li nga xamante ne moom mooy épisode boobule. Mu nekk loo xamante ne aussi sénégalais dañu jàpp seen diggante ñoom ñaar. Donc tey duñu bëgg vraiment di ci dégg dara loo xamante ni Lu ñagas ñagas la wala lu ñaaw la loo xamante ne am na seen diggante. Donc dañuy ñaan Yàlla vraiment Yàlla def ci ndox mu sedd. Voilà, affaire de xaalis fi lañ koy bàyyi. Donc lu mënti xew, je pense que ne war nañu ko mën a waxtaanee à l'amiable avant sax muy yegg foofu.
Commissaire ñu ma gis si porte bi.
Kenn du la Foofu lañ koy yemalee, ñu tàggatoo, joxante dig daje incha Allah lundi ci beneen numéro bu KBS.
Mara déet.
Yaay booy, ma teel la téléphone.
Dama ragal am maa
Maa ngi décroché en direct, yaay ci tàggatoo.
Dama ragal.
Maa ngi décroché.
Wóorul, xam nga kaw bu yóbbaale police dafa neexut a lijjanti.
Man la Manager bu Adji Mass.
Waaw, eh, j'ai peur.
Yaay booy, ñu tàggatoo.
Non, garaawul, ñun madame Ndiaye ngi fi. Garaaw, elle va tout gérer, madame Ndiaye, elle va tout gérer.
Ak moom mi ma doon dimbali dem na de.
Ay ci di leen jox dig daje rek ba mardi incha Allah ci kattan Yàlla ak mbaaxam, di ñaan suñu borom bi week-end bu neex a neex a neex a neex a neex a neex, ñu nekk ci weer bu neex du mois de décembre, di ñaan ñëpp suñu borom bi ñu fekke ko te tal ko ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bisous.
Maa ngi xaar sama cadeau Noël.
Waa, jaajëfalati ñëpp.
Day ñëw.
Jaajëfalati ñëpp, ah, béggeeti bu baax a baax a baax ki nga xamante ni macha Allah moo di PDG bu subaa incha Allah ci samedi bi nag à partir de 15 heures incha Allah. Takku leen ba dëgër, méga meeting la def ca place de l'Obélisque, ñu dem fa ñu ñëpp def une forte mobilisation incha Allah. Jaajëfalati nag ki nga xam ne tey moo ma habillé ci barbe bi, daf ma bëgg barke Cheikh Abdou Karim.
Macha Allah.
Jox na ma beneen ensemble boo xamante ne ni Yàlla bu ma kenn yóbbu police, ma mën ko sol ci jàmm ñëwaat ci émission bi, parce que man dama ragal police nag. Waaw, kooku nag mu nga noonu di daw ci écran bi, ku bëgg ensemble jël ko, Turquie original, xoolal nga belli def loola
E na ma jox nu mu tudd?
Te lundi nga ñëw indiwaat beneen ah.
Non, la de mais lundi bu feebar kii lu rafet lay jaay.
Nu mu tudd?
Bunta, madame Guissé.
Madame Guissé ay.
Ouest Foire.
Jox Jox ma ci ensemble.
Non, da lay jox. Ak Cheikh Abdou Karim lu rafet lay def.
Super, merci beaucoup la team, kontaan naa. Donc rendez-vous incha Allah.
Kontaan nañu te nga ñaanal ma Yàlla, Yàlla na Yàlla ma defal jàmm. Dama ragal
Ci jàmm ak salaam lu ñuy gisante waat incha Allah lundi ci beneen numéro bu Le 31 décembre maa leen ko doon wax, fàtte woo leen ko Thiès.
Mun naa wax nii rek, mais boobu yàq na sama
Thiès, incha Allah, ci kàttanu Yàlla.
Festival Africa Fête, donc mu nekk festival bu mag boo xamante ne Thiès dañu koy xewalee. Donc ren Bass Thioung donc moom moo koy joué 31 décembre. Donc toute l'équipe de KBS, waa Thiès nañu xaar aji.
Waaw, man de maa ngi ci biir. Thiès de fa amoon naa fa gars yi, bàyyi naa ko.
Ne bàyyi na waay Thiès nii kii, est-ce que amul ay
Maa koy dugalaat Maa lay dugalaat Thiès 31 décembre incha Allah.
Sama rab bi moo am bu Non, Yàlla tere.
Di ko gërëm bu baax a baax a baax.
31 décembre mës nañ ma sañsel, amoo ci cas 31 décembre mosoo ci am jour. Mës nañ ma cee sañsel, ma dem ànd ak keneen, kooku jël ci bar bi futtati sama yére dindil yow ba sonal la ngay ànd ak keneen pire de femme.
Aji, merci beaucoup, merci à tuuti, gërëm nañu la bu baax a baax. Rendez-vous incha Allah lundi ci beneen numéro bu KBS. Ak jàmm.
Jërë ngeen jëf.